Ñoom daal tertuwuñ leen ca Casamance. Ngoone, ana lu war a tertuwuñ leen ca Casamance?
Ah, mais pourtant am na ñu génn de, xanaa dañu bariwul rek. D'après li nga xam ne li nga ko foogoon rek, loolu moo amul ci saa su ne. Mooy li ma la waxoon rek, nee naa la mënoo dóor nit ki ba pare mu nekk ci biir ay jooyam ba pare nga ne ko kaay ree. Loolu moom yaakaar naa ne mënut a nekk. Ci d'après Ousmane Sonko, xolam bu rafet, defoon na alerte, macha Allah, wax ne ñépp nañu génn dem teeru ji ki nga xam ne mooy président Diomaye. Mais ku ci nekk tamit sa xol nga am, ku ci nekk tamit sa xalaat nga am, surtout Ousmane Sonko di doomu Casamance. Ñu gis lu baree bari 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 li nga xam ne jot na fee jaar seen diggante ñoom ñaar. Bokk na duñ ci sori sax ndax ñëpp teg nañ seen bët ci li nga xam ne moom moo fi jot am. Bu demee nag ba jàpp yoon, Ousmane Sonko li ko war mooy rafetal, wax lu rafet comme ni mu ko defee woon ci ca te nu mu tuddati waay?
Terra meeting ak grand théâtre.
Déedéet, Terra grand théâtre ni mu waxee bi ñu commencé def ay yuuxu, président dafa arrêté ne carrément nañ ko bu ñu ko yuuxoo, nañu ko sargal, loolu la wax. Même tamit ci Casamance bi dafa joxe autorisation pour ñu génn teeru ko. Mais patriotes yi seen xol dafa naqari, patriotes yi seen xol moo neexul, loolu moo waral lii li fi jotoon a xew. Te li fi jotoon a xew ba tey benn changement amul, muy xaaj yi ñu gis ci wàllum coalition yi. Te boobu ba tey mi ngi dox di doxal, donte Ousmane Sonko mi ngi liggéey liggéeyam, gis nañ ko mook Ousmane, mook président Diomaye ñuy ànd di ree di kaf di ree. Mais ba tey patriotes yi dafa am loo xam ne dañ ko téye seen xol, mooy li leen naqari ak li fi jotoo jaar te gisuñu ci benn changement. Kon moo waral xam naa li am Casamance tey, ñu bari génnuñu, ñu bari génnuñu tey pour tertu ki nga xam ne moom mooy président bi wala dara. Mais yàqalu ko dara, def na li nga xam ne mooy mission am, def na ko ba pare. Mais patriotes yi moom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Casamance, seen xol dafa neexul. Te nit ki nag bu xolam neexulee, li naan lu feeñ, lu réer ci xol rek feeñ ci kanam. Kon loolu moo leen dal ci saa su ne, li nekk ci seen xol moo feeñ seen kanam. Mooy li ma la wax, mënoo dóor nit ki, toroxal ko, def ko li nga koy def ba pare nga ëlbati ko kat carrément nga ne ko doo ko fi jooyee, nga ëlbati ko carrément ne ko kat da ngay am mbégte.
Da ngay ree par force.
Nit koo xam ne da ngay ree par force, da ngay béggee comme par force. Kaay nga tertu nag du force. Ousmane Sonko lu mu mën la def bu dee présence Ousmane Sonko amul, parce que tey jii loolu ñu bëri ñu ngi naan Ousmane Sonko dafa waroon dem, mais Ousmane Sonko bu demoon tey, kon liggéey bii nga xam ne président moom la demoon pour uti ak présence am du feeñ, parce que Ousmane Sonko moo mel noonu. Macha Allah, bu génnee rek tey fépp ku mu àndal da lay suul. Te moom moo jóg pour tourner li nga xam ne tournée économique am. Ousmane Sonko am na droit ndigal joxe ko, moom mu dem saafonte comme ni mu ko defee, dem seet suñu yaay Khady Ngom ak yeneen ak yeneen.
Pourtant Diomaye neexal na ko ci semaine bi ba tàyyi pour mu dem. Vraiment waxal na ko raay mbote. Donc wax na keroog bi muy dalal xale yi ne leen mën naa am Ousmane Sonko mooy nekk président après su ma fi jógee peut-être. Donc loolu
Ah non, yooyu moom yeggu ci sax moom Bamba.
Ah.
Waaw, loolu moom tamit nekk na loo xam ne tey lu gën a frappé la patriote yi benn ci man, parce que soo mënee jóge kat nga ne Ousmane Sonko diw na nekk li nga xam ne mooy président, nga jaar ci Senghor mi fi jógee, jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Ablaye Wade, jaar ci Macky Sall, wax ci boppam moom mi nekk président actuel. Kon lan moo tax tey mënul ne ëllëg wala mu am yéene ne ko ëllëg mën naa fi jóge mu des ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko? Mais peut-être wala dara, parce que mënoon na ma ne wax sax ne 2029, mais mën na wax sax ne peut-être nga nekk yow le sixième président du Sénégal. Parce que c'est lui le cinquième président du Sénégal. Comme wax dafay rafet, kaddu dafay rafet, mais boo ñu gisee foofu dañu gis ay raay raayal mu mel ne yéene amu fa. Parce que boo mënee tourner ñi nga xam ne tey mooy président yi nga xam ne jaar nañ fi, macha Allah, te gis nañu gisuñu fi dara loo xam ne lu avancé loo Sénégal. Ki nga xam ne moo taxaw créer livre la solution, ki nga xam ne moo taxaw tey créer loo xam ne pour Sénégal gu avancé, Sénégal gu yees, koo xam ne tey moom moo la joxoñoon tey ne leen kat biñ ko xañee candidature am mu ne diw laa yebal. Kon kooku boo taxawee ak moom tudd ñi nga xam ne macha Allah mbarakata yi passé yépp, kon boo yegsee ci gi nga xam ne mooy grand monsieur bi, mënoo ko tudd ne ko kat yow mii.
Ngoone, ay président ngay woowe ay barakata.
Yi passé. Kon boo yegsee nag ci grand monsieur bi, boo yegsee nag ci phénomène bi, mën nga ne man président actuel bi, man Diomaye, su ma demee tey tey ba jóge fi, kon ñaan naa Yàlla tey nga nekk le sixième président, même bu foccusul sa waxul ci li nga xam ne mooy 2029 bi. Kon mën naa wax ci loolu carrément mu nekk acte boo xam ne bu rafet. Mais ba tey li ñuy wax, xam nga mooy li may wax ci saa su ne, am nga ni ñuy ree waaye bégguñu. Reetaan da nga koy gis, nit mën na reeta fekk bégul, wax dëgg Yàlla. Mais nag doomi Casamance Li may wax ci saa su nekk, ñoom ñoo moom seen bopp, nit ñi ñoo moom seen bopp. Donte Ousmane Sonko dafa bëgg lu rafet, mais nag nit koo xam ne sa xol neexul ci d'après li fi jot a xew yépp, te xam ne Ousmane Sonko, tubaarkàlla macha Allah, ci dëkk nataalam, dëkk bi nga xam ne fa la dëkk, macha Allah, muy Casamance, di doomi Casamance, tubaarkàlla macha Allah, nga xool tey waa Casamance nu ñu mel ci moom. Bu ñu xoolee li fi jot a am yépp, même Ousmane Sonko bu leen nee génnal wala dara, dina am ñoo xam ne tamit danañu génn, waaye dina am loo xam ne dina ci les.
Waaw. C'est important. Amina, vas-y, lan nga ci wax?
Mi ngi noonu Bamba, ñëpp gis nañ li xew. Wax dëgg Yàlla, li lu nekk ci biir xol rek dafa mënta nëbbatu. Foofu xol rek a feeñ, xol moo wax. Ndax comme li Ngoné wax, ba mu demee ba wax quatrième, wax cinquième président, même moom bu doon def quatre mandat wala muy def cinq mandat, mënoon na ne su ma fi jógee président Ousmane Sonko nekk sixième président.
Loolu ngeen ko meree ba teertoo leen ko.
Non, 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 tertu bi moom xam nga ni boycott bi amoon na bu yàgg. PM wax na li muy wax, ñaanaat nañ ko ko fi, ñaan nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Te gis nga femmes yi nekk Casamance ban génnee def seen sortie, la ñu wax, la ñu wax lañ dëggal. Président Ousmane Sonko bu doon moom mooy dem fële, jarul sortie di am, jarul kenn di am. Président Diomaye, xam nga moom coalition Diomaye président actuellement, du loolu lañ wax. Léegi waa ana waa coalition Diomaye président? Da doon natt boppam. Ah, ana woon ana ñoom Ngom Taalif nañ génn. C'est pas la peine ñuy woo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fi mu ne nii premier ministre la, nañ ko bàyyi mu doxal doxalu boppam. Président Diomaye ak waa Diomaye président nañ wane seen bopp.
Ok Ngom.
Waaw.
Dinaa dellu si waat ci yow de, parce que d'après Ngom li Ngoone li mu wax ni ak kii yëpp da nga ko résumé quoi, parce que vraiment.
Xam nga Bamba. Bon, ku nekk xam na ne moom, c'est-à-dire bi kii di dem, bi Diomaye di dem, président Ousmane Sonko teeru woon ko, moom moo nekkoon li gën a jekk, gën a rafet. Waaye nag comme loolu amut, te kii mooy président, kii mooy premier ministre, man li may jàpp mooy lépp lu ñuy def lu ñu daa fekk ñu yëgoon.
Waaw, mais est-ce que nee na ko kaay gunge ma tamit?
Non, am na ci loo xam ne nii man dama jàpp laa wax ne lu ci mën a am rek mooy ñoom ñaar yëgoon nañ ko, juboo nañ ko. Bul fàtte ne Bamba, jamono ji Casamance dafa nekk benn région bu xaw a doy waar ci wàllu ni mu tudd, ni mu bindoo. C'est pas la peine nga fay dem jël gouvernement bi yépp wala nga jël lépp yóbbaale. Ak fi réew mi toll, bu fekkee da ngaa bëgg a liggéey, ñu ku nekk xam na ne technologie yaatu na yaatu goo xam ne nit ñi mën nañoo nekk fu nekk di jokkoo di liggéey. Te ku nekk xam na ne Diomaye bu fa nekk, gis nga sécurité bi nga gis tey jii mu nekk ci ginnaaw bi mu dalee génn Sénégal ba tey, mosoo koo gis mu nekk ci ginnaaw Diomaye. Li ko topp ci cortège, président mosul génn cortège bu toll noonu topp ko. Kon moom président ñàkkul xaj na moom moo ko bëggee nii. Te it nag am na ci loo xam ne Bamba, boo ko bëggee xam dëgg-dëgg, nii ngay doxalee mooy da ngay dem yow képp nga dem xool, observer, gis li nga bëgg a gis. Man dama yaakaar ne daal xëy na président gisuma moom fenn fu mu binde naqarlu wala mu leen lu dul félicité na ñi nga xam ne ni ñooy waa Casamance.
Mais visite bi génn na. Ngom
Gis naa ne tamit président, wax dëgg Yàlla, def na fa discours yu am importance yoo xam ne day boole askan wi.
Mais géeyaay bi, géeyaay bi.
Waaw, loolu lu ñu xamutoon la, mais nag c'est normal moom, parce que rupture lañ woote. Ah, man tey bi ma gisee li dama ne voilà la rupture, parce que président Macky Sall bu mu ko doon def, ndax moo ko fi tàmbali, bu daan dem ministre yeeg député yeeg ñëpp daan dem, ñëpp di ko teeru, booleeg mbooloo mu dul jeex di ko teeru. Loolu ñu gisoon ne moom Ousmane Sonko mii tey jii sax da ko doon ŋàññi ne jas ne loolu yàqub xaalis la ak yeneen ak yeneen. Kon ñoom mënuñ ñëw di def comme noonu. Président Diomaye dañ koo fal ngir rupture, ngir mu sensé li fi nekkoon, te loolu ñoom dañ ko doon ñaawlu. Mënuñu doxale noonu, ndax bu ñu doon dem dañ daan mobiliser nit ñi di jël ay car di fay, te loolu jàpp naa ne comme ñoom rupture la ñu woote, lii président Bassirou Diomaye Faye def moo normal. Sinon su ko defutoon rek ñu ŋàññi ko ne lii lañ fi doon bañal Macky Sall, te alors que ñu ngi koy def. Ma daal gis naa ne daal Bamba, gisuma ci daal lenn lu garaaw, parce que ñi ko war a teeru teeru nañ ko. Ah, muy armée bi génn nañu, ñi nga xam ne nii ñooy élus locaux yi fa nekk génn nañu, mobilisation moo fa amul, te loolu dañ ko mas di ŋàññ di ko naqar. Man daal gis naa ne président moom am waru ci am dara ko naqari.
Mobilisation, est-ce que bu ñu ko bëggoon dina fa am? Parce que dans la même semaine.
Non, président lu mu bëgg da koy Non, non, président moom.
ci la Ousmane Sonko ŋàññi Ci la Ousmane Sonko commencé di laajte ay.
Mobilisation fii ci réew mi moom Bamba, président bu ko bëggee am ko.